Dañuy ñëw nag ci nga xamante ne nii foofu la ñëpp di wax, di toog di xaar, ñii seetaan ñëpp kaaw leen nag ngeen toog ngeen déglu bu baax li nga xam ne moom lañ koy wax. Ndaxte Soxna Kiné Zahra doon na benn seetkat boo xam ne seet bi, maanaam seet bi ñuy wax, li ñuy njëkk a laaj mooy naka la la ñëwee. Ndax seetu Soxna Kiné Zahra du la laaj sa turu yaay, du la laaj sa turu papa, du la laaj, du la bindal, du la fëyee, day toog ak yow rek di wax ak yow lépp loo xam ne mu ngi nekk ci yow. Soxna Kiné Zahra, loolu nan la dikkee ci yow?
Mbiru Yàlla rek laa ko tuddee, parce que doonul loo xamante ni dama ko donn, doonul loo xamante ni dama am parent buy faj wala maam boo xamante ni dafay faj. Mbiru Yàlla suñu boroom, ndax man maay nit ku njëkk a faj ci sama famille, maay ku njëkk a faj sama famille, te dikkeewu ma nenn lu dul ma toog ba si yàgg dugg ci oto yi rek di gis li nekk ci nit ñi yi ñuy dund. Ma dem ba mujjantal bi bu ma xoolee photo nit ñi di gis li nekk ci ñoom, dem ba mujjantal bi buñ ma vocalee ma gis li nekk ci moom. Ki ma ko njëkk a defal daf ni ma, dama ne ko yow am nga oto boo xamante ni da nga ko dugal conteneur, oto moo nekk ci biir, dañu xamante woon bu yàgg. Ma ne ko waaye kooku yaa ngi doon xuloog moom parce que oto bi daa am lu ci yàqu. Mun ma ku la wax loolu, da nga dem ci sëriñ xanaa? Ma ne ko mosumaa dem ci sëriñ, lu ma suñ borom wax ko lu baree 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 bare. Mu ne ma man daf ma jaaxal parce que lii ngay wax nii mooy lii dëgg. Ma ne ko ah, mbiru suñu borom la. Keneen ki tamit ca jamono jooju ma ne ko sa jabar daf la liggéey. Wax ko lu bari ci diggante man ak yaayam. Ma ne ko dew ma sa kër, xaw ma sa yaay, xaw ma sa papa, mais sa jabar daf la liggéey, te sëriñ bi ko liggéey mi ngi am nangami at ak fii ak fii ak fii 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 la dëkk. Mu ni ma wax nga dëgg, ndax man ak sama yaay neexootuñu. Ma ne ko en tout cas sa jabar baaxut. Moom affaire bi jaaxal ko, te dama jàkkaarloog moom nii di ko wax. Maanaam ñi ma xamoon bu njëkk, commencement bi metti woon na, parce que li ma leen di wax mu doon li nga xamante ni dafay doon dëgg, te ñoom xamuñu ma ci loolu. Mbiru suñu boroom la. Tëdduma guddi ñu wan ma ko, tëdduma guddi ñu sol ma ko. Ci période bi ñuy añ, période bi ñuy añ, heure añ, ñiy seetaan télé la ma affaire bi dikkee. Ma commencé di gis ci nit ñi, di wax, di wax, dem ba mujjantal bi ma commencé di jaaxal nit ñi, parce que faj bi moom yàgg nañ ma ko sant, dama bañoon, ma dund ci lu metti lu ne nag. Ci bañ boobu ma bañoon, ma dund ci lu nekk lu metti lu ne lu ne. Ma moo tax ñi ma xam dëgg dëgg dëgg, buñ nee Soxna Kiné léegi day faj, danaan leen bettu leen, parce que li ma dund la. Sama benn rakk keroog mi ngi fa ñëw, mu naa ma moo tax nit ñi buñ naan yow affaire yi nu mu def ba dikk la, damay reetaan, ndax benn jour, benn tabaski ba ci suba ga, tëdd nañ fii ba si yàgg nga tëb, ñun ñaar ñu tëdd di nelaw guddi, nga tëb ne ku ma dóor. Mu ma koy nettali te man fàtte woon naa loolu. Ma jug tëdd ci biti, moom ci boppam mu jug tëdd ci biti. Ma ne ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi ma doon dund. Dama daan toog ba si yàgg samay tànk bañ, toog ba si yàgg samay bët bañ, toog ba si yàgg, maanaam ma dund ci lu metti lu ne. Mais jour bi ma waree sama faj dëgg nag ak sama seet dëgg jotee, Yàlla suñu borom daf ma ko yombalal ci jàmm ak salaam. May fajee nag ci sharia, di fajee ci alxuraan, di ñaanee ci alxuraan. Bu ma lay seetal, soxla ma sa turu yaay, soxlaw ma sa turu papa, soxlaw ma sa lenn, sa dara soxlaw ma ko, soxlaw ma sa dara. Boo ma woowee téléphone it tamit noonu laa lay seetalee. Bañ na ko ba sax sama seet dama naan li ma gis laay wax, duma ne la nee na, ndax damay gis. Man awma lu may laal pour seet, awma lu may, waaye nag duma seetkat, parce que ñu ci bari dañ may jàppee du ma seetkat, ñaankat laa, damay ñaan, damay faj. Seet bi Yàlla suñu borom moom moo ma ci may. Macha Allah, may gis.
Waaye tamit seet bi Sénégal, seet bi lañ la gën a xamee. Ndax bëri na kilifa yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi fi mel na Soxna Kiné Zahra ngay ñëw toog mën na la nangam bii day am te danga koy gis. Kon seet bi nag moom munoo koo daw, munoo koo bañ, ndax Sénégal seet bi lañ la gën a xamee, Soxna Kiné.
Waaw, seet bi lañ ma gën a xamee, te duma ko bañ, ndax Yàlla suñu borom moo ma ciy dimbali, du ci man de, Yàlla suñu borom moo may wan. Tey li may wax mu am, bu subaa mën naa wax mu bañ a am, ndax Yàlla suñu borom dong.
Waaye ñun nag dañ koo déggagul. Ndax ñun li ñuy gis yëpp, Soxna Kiné, question boobu moom munoo koo daw, ndax li ñu lay wax nii ñun dañ ñoo leer, dañ koo xam te dañ koo dund te dañ koo gis. Ndaxte macha Allah, bëri na ñoo xamante ne nii tey fii ci réew mi lépp lu ñuy dugg dinañ ñëw Soxna Kiné Zahra. Moom kay da nga naan yaa ngi doog a commencé wax ci télé yeeg yooyu, mais yàgg na li may wax ñëpp koo képp koo xam ne am nga ci li ngay dugg, da nga ñëw Soxna Kiné Zahra mu ne la hey, lii ak lii ak lii, te ni mu la ko waxee noonu lay amee. Te Soxna Kiné Zahra seetam du nëbb, du daw, du la bañ a wax, da lay wax mbir mi li mu nekkee. Kon Soxna Kiné Zahra nag foog nga wax sénégalais yi, nga dimbali leen ci loolu, maanaam seet gi ngay seet yow.
Maanaam lan nga def daal ba seet bi di demee noonu, loolu lañ bëgg a xam ñun. Lan moo lay wax?
Defuma dara Defuma dara, dara won waxuma, dañ may wan, Yàlla suñu borom moo may wan. Amul luñ may dee ci sama nopp bi, sama àndandoo yi, amul luñ may dee. Man damay gis te ci loxo it dama ciy seet, mais boobu neexuma. Pareen saay nag mu dikkal ma, man la tàllal sa loxo, boo tàllalee sa loxo ma wax la li nga xamante ni dama lay yéem nag. Mais pareen saay da ngay ñëw ma croiser balaa sama loxo, teg la samay tànk, ne la damaa gis nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Mënuma ko daw parce que falaa njëkkee seet bi, falaa njëkkee, mais awma lu may laal pour mën a seet. Am na ci ñoo xamante ni sax samay mbokk bu nekkul ni pour balaa ma leen wala suufeel leen samay mbokk, ndax saabu du fóot boppam. Man mënumaa gis sama bopp. Man ci sama bopp la ñuy woo téléphone, ma teg leen ci yoon ni leen sarax bi la seeni rawaan bëgg. Ndax man rawaan bu nekk ci nit, rab bu nekk ci nit day communiquer, damay mën a communiquer ak moom, daf may wax li mu bëgg. Loolu moom Yàlla suñu borom may na ma ci. Rab bu nekk ci nit damay mën a communiquer ak moom, dama naa la sarax bi. Am na ci ñoo xamante ni sax nag wax dëgg neex Yàlla dañu bàyyi woon nekk ci leneen, mais bi ñu jokkoo ak man téléphone dama ne leen seen rab moo leen yàqal, ndax lii ngeen war a am muy yëfi maam yii ngeen fi bàyyi dem ci leneen, tant que yéen a ngi ci doo leen réussir ci seen àdduna. Teg leen ci yoon, wax leen ci ay sarax yoo xamante ne dafa tegu ci sharia nag, lu tegu ci sharia, du ma rey, du ma suul te du ma samp. Lépp ci sharia laa koy teg. Yàlla suñu borom moom moo ma jox loolu muy don, don la.
Waaye léegi soxna Kiné Zahra, Nit koo xamante ni dañ koo liggéey, da ngay toog ne diw sàngam mii dañ naa liggéey.
don boo xamante ni Yàlla moom moo ma ko jox.
Nit koo xamante ne nii tey maanaam munta jot ci lim bëgg wala lu mu am lu mu yàqu, da ngay toog ne ko nangam bii moo tax muy yàqu. Nit koo xamante ne nii dafa bëgg a tukki, bëgg yoon, day ñëw nga ne ko soxna Kiné Zahra ne la bul dem ndax doo am visa. Mais soxna Kiné Zahra nag foog nga wax nit ñi làqatu bi tamit dafay doy nga wax nit ñi ne leen man kat seet bi may seet képp koo xamante ne nii tey bëgg nga dem fii ma ne la bul dem nangam pour ñoom ñu mun a xam.
Waa loolu damay dellu rek di wax ni suñu boroom moom moo ma ko may, ndax am na ci koo xamante ni dafay doon préparer voyage, ma ne ko ah di nga dem de, waaye dema ko ndax dafa des, boo dugalee sa xaalis it danga koy ñàkk. Mu def la mu xalaat, la ma ko waxoon ñëw, mu ñëw, ma ne ko c'est que xamoo leen seen bopp, te buñ leen waxee da ngeen di dëgër dëgër bopp. Man dama naan la sama seet lu ma gis damay wax, sama seet lu ma gis damay wax. Pareen saay ma seetal nit, dañ naan ma sax dee ko wodd comme ça, bu ma gisee nit am wàllub néew kàttan dama la koy wax, parce que nit ki nga ñëw bu xamoon boppam, bu xamoon boppam du ñëw ci yow pour nga gëstul ko ay mbiram. Kon danga lenn rek laay nëbb, dee sax du ma ko nëbb bu ma ko gisee, dee sax bu ma ko gisee du ma ko nëbb ka ma ko war a wax, ndax am na koo xamante ni dañ ko fee indi, yaayam sonn ci moom loolu, ma ne ko xale bi bu ko yóbboote fenn parce que dafay génn àdduna, yàgg yàgg dafay dee, da ngay jël sa xaalis di ko gaspiller. Mun ma yow ak benn nit dong yéen a ma laa mës a dem ci sëriñ ñu wax ma ko, kooku ci la ma jàppee ba tey. Te tamit bari nañ fi ñiñ fi indi mënuma leen a faj, dama ne leen carrément fii moo leen di faj, mbaa ma nga war a fajoo hôpital ñëw fii, dama naan la hôpital moom moo lay faj, du sëriñ moom moo lay faj. Te boo demee incha allahu rabbi ci hôpital yi la nga bëggoon da nga koy am. Bari na ci ay nit ñoo xam maanaam soxna Kiné Zahra lu mu mënul du ci dugg, lu mu xamul du ci dugg. Te tamit damay déglu ba ñu wax ma jëlal ma jël, bul jël ma bàyyi.
Macha allah, loolu moom leer na te loolu dañ koo taamu lool, te mu doon loo xam ne lu manqué la ci Sénégal. Ku la gis ni ngay waxee ak li nga xamante noonu la noonu nga dëggoo, ñun ñi nekk ci milieu bi xam nañ ne macha allah li ngay wax li nga maîtriser la te li nga xam la. Ba tax na ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci milieu média nañu xool bu baax nga ñi nga xam ne moom la ñuy daje la ñuy dalal. Soxna Kiné Zahra boo xoolee ñi nga xam ne macha allah respecté nañ la rek ñoo koy dalal. Ba tax na soxna Kiné Zahra fu ñu ñëw ci wàllu nit ku ñu liggéey dop for nañ tamit ci yooyu bay ñu ne soxna Kiné Zahra day dem ba xam ne fa liggéey bi ne mu sulli ko ne la fii la sa liggéey nekk, muy jigéen, muy góor, muy mag, muy ku liggéey, ku jëkkëram liggéey wala ku jabaram liggéey wala ku faram liggéey ak lu mu ci munti doon. Soxna Kiné Zahra day jug sol tànkam ne la doxal, nga dox ba sa buntu kër mu ne la fii la sa liggéey bi nekk, sullil. Soxna Kiné Zahra loolu moom lan la, luñ lay won la wala lu ñuy programme la wala lan la?
Du doon li ñuy para programme. Soxna Kiné Zahra moom li muy jooy rek mooy nit koo xamante ne bañ sarax yi mënu koo génnee, sarax yi nga xamante ne moom mooy toj liggéey bi, loolu rek laay jooy. Mais boo ko mënee génnee liggéey bi bu nekkee sa biir kër, damay ñëw ba sa biir kër ma ne la sullil fii, bu fekkee ak ay karo la ma ne la dajjil, nga dajji ñu gas, boo gasalee sa bopp ba ñu jot liggéey bi ñu dindi teg.
Ubbi xaatim bi, bu ci turu nit ki nekkee, da nga koy gisal sa bët. Bu fekkee dafa nekk ci géej wala mu nekk foo xamante ni nit mënu faa dem, dinañ fexe ba rab yi dugal ko ci mala wala dara. Suñ ko génnewee, nga gis ko nii ci sa bët jaxran. Maanaam doonul loo xamante ni dañ lay jox looy sangoo ni la toj na, déedéet, da ngay gis. Mais ci kaw nga mën a génnee sarax yi, parce que sarax yi boo ko mënta génnee, duma ko laal, ndax duma ko dindi. Après yow ci sa bopp nga ami problème. Duma bëgg tamit nit ki mu dund dund gu neex, li muy dund mën a situation mën a stable, ba man sama bopp may gaañ sama bopp. Boo mënee dindi, jënd, jël na sarax yi, incha Allahu rabbi, liggéey bi fu mu mënti ne dama koy dindi. Boo nekkee ba extérieur, dama koy dindi, dama koy dindi. Macha Allah, loolu suñu borom, Yàlla suñu borom moom ma ko may, muy don boo xamante ni dañ may wax ni place tel la liggéey bi nekk, ma dox ba foofu ni la mi ngi fii. Waaw, bu ma duggee ci biir kër gi rek, dama naan la liggéey bi mi ngi fi. Te bu ma toogee di la seetal, gis liggéey bi, dinaa ni la jox la ay tegtal yu leer nañ. Du ma tudd turu kenn nag, du ma tudd turu kenn, mais dinaa la jox ay tegtal yu leer nañ ba yow sa bopp après di nga xam fan la.
Macha Allah, soxna Kiné Zahra, loolu moom leer na. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllu cat. Des fois seetkat yu bëri dañuy ñëw naan la cata la jàpp nangam. Seetkat yi nag, xam nga Sénégal dem nañu benn moment boo xam ne nit ñi ñoo dem ba wóole di sëriñ yi ndax yàqkat yi. Te yàqkat fépp foo dem moom dañ naan am na fa. Waaye ñi daan baax ñu ngi baax ba tey. Mais tey dañuy ñëw ci wàllum cat, soxna Kiné Zahra, ñi nga xam ne yaa ngi leen xoolal. Te it man dama am lu ma gëm, maanaam nit ki boo munta xool pour xam la ko gàllankoor pour nga ñaanal ko du yomb.
Dëgg la.
Ba tax na soxna Kiné Zahra, macha Allah, foofu nga mënee gars yi nag, foofu la ñuy waxee, ndaxte nit ki bu ñëwee toog di nga ko ne nangam ak nangam moo la téye, ba pare xam lu ko téye pour dindil ko. Ci wàllum cat, soxna Kiné Zahra, lan nga ci mën ak lan nga ciy def?
Waaw, wàllu cat moom dañ naan cat bu rayul seemal te làmmiñ baaxul ci kenn. Moo tax pareen saay bu nit waxee ma ne ko del wax macha Allah, parce que nit ki nga gis ko mu sol dara rek nga ne oh, kii de la mu sol rafet na sax, mën naa ànd ak cat boo xamante ni dafay dal. Te cat day gàllankoor nit ñi, nit day seeyal alalam, cat day wàññi wërsëg. Maanaam dañuy gis benn, may gis nit, ma gis ko mu toog présent rek ci sama seet, ma gis yaram bi ni mu ñuulee ndax ay làmmiñ, ñuul kukku ak ay làmmiñ. Yow sa bopp dama naan la yow dañ laa catoo catoo catu, te pourtant mën ngaa bañ a mel neen. Moo tax doomu aadama yi war nañ di sangu cat lu ci baree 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 bare, parce que dañ ni cat bu rayul seemal. Garab sax boo ko toppee di ko tudd, bu yàggee garab ga wow, sàkkamtuma ak nit. Te cat nag muy làmmiñ lu existe la. Te ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn saxaabam boo xamante ni dafa catu woon ki nga xamante ni ñaar, ñoom ñaar ñëpp ay saxaabaam lañ. Kon cat lu existe la ci doomu aadama yi, muy làmmiñ. Dafa am làmmiñ yoo xamante ni lu ñu gis, lu ñu wax mu yàqu. Am làmmiñ yoo xamante ni lu ñu wax mu yàqu. Am bët yoo xamante ni lu ñu gis mu yàqu. Loolu ci ay nit la, Yàlla suñu borom moom mooy dogalee noonu doon ci nit ñi. Mais cat ak làmmiñ dafay gàllankoor doomu aadama yi lu ci baree bare. Waaye man ku ci ñëw cat jàpp la, dinaa fexe sang la ba nga bat li nekkoon sa yaram bi yépp, macha Allah, mu dañ.
Macha Allah, soxna Kiné Zahra, fi ñuy kiiwee nag mooy jigéen yi nga xamante ne nii ñu ngi toog ci dëkk bi, amuñu boroom kër, labat nañ leen a labata labata labat ba sonn, mënuñu fexe ba am boroom kër. Soxna Kiné Zahra, nit ñi lan nga mën ci ñoom?
Waaw, man balaa may dugg ci dara dama koy seet ba xam, parce que bu ma gisee ni yow bu ma la ñaanalee jëkkër te yaa ngi yor rab, boo ci duggee da nga ciy génnaat, duma la ko ñaanal. Dama naan la dindil, nañ faj rab bi ba pare, nañ fexe rab bi génn ci yow ba pare, parce que ñu ci bari, jigéen ñu ci bari, rab moom moo leen di téye sëy. Mën naa tax seen jëkkër yi di tàqale kook ñoom. Mais lu mu ci mënti doon rek, soxna Kiné Zahra, boo ñëwee, bu fekkee rab moo nekk ci yow, dina fexe fajal la ko, ñaanal la nga sëy ci jàmm ak salaam. Bu fekkee tamit dafa nekk wàllu tëju tëju boo xamante ni mënoo koo am ci wàllu sëy, incha Allahu rabbi, boo ñëwee dina la ci ñaanal. Ak ñi nga xamante ni ci li ma bëggoon a ñëw tuuti, ñi nga xamante ni dañoo am tension ak diabète ak ay asma, soxna Kiné Zahra day faj tension. Samay garabu tension nag, bu ma la ko joxee, sa tension bu doon yéeg dafay wàcc, bu doon wàcc it dafay, ndax nit moom Diggu doomu moo ko jig. Lépp lu ëpp ci moom baaxut. Bu fekkee jabet it, dama la koy jox garab yoo xamante ne ci plante yu naturel nga koy naan, sa suukar day dem ba mujjantal bi dafay set wicc, dootoo amati problème mu suukar. Asma it dama koy faj, muy wàllu glaucome, ci wàllu bët tamit dama koy traité, ak ci wàllu rhumatisme, ñu koy wax arthrose tamit dama koy faj, nerf sciatique it dama koy faj, ak ci wàllu jàngoro yu baree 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 bare, ay impuissance sexuelle, ay jigéen yu taxaw, yooyu yëpp ci wàllu sunguf ak ay plante yi nga xamante ni yu naturel la daal, ci lañ koy ñaanalee doomu aadama yi ba ñu wér.
Macha Allah, soxna Kiné Zahra, mais fi ñuy tëjee ak yow mooy yow da ngay toog di seetaan télé, gis nit ne nit kii kat nangam ak nangam ak nangam ci moom, te ci télé rek lay nekk. Maanaam loolu ñun bëgg nañ, parce que man loolu moom daf maa jaaxal, parce que daan naa dem ci nit, mais ay listixaar lañ doon def. Waaye da ngay toog seetaan télé, xool nit ne la nit bii nangam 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 nangam, du yàgg dara ñu gis loolu ci moom. Am na ci yoo xam ne yaa bëggul ñu wax ko, bëggoo ñu dugg ci, bëggoo ñu sori ci, mais yu bëri mu ngi xew ci réew mi loo xam ne day jiitu nga wax ko nit ñi ñu xam ko, loo xamante dañu koy wax ñun ñu yëg ko. Te it duñ ko fësal. Mais soxna Kiné Zahra mii ngeen gis, macha Allah, bokk na ci ñi nga xamante ne lu bëree ngi xew ci dëkk bi, ci waykat yeeg ci musiciens yeeg yooyu, yoo xam ne dañ koy woo na ko: "Soxna Kiné Zahra kat, ma bëggoon nga xoolal ma nangam ak nangam ak nangam." Bëgguñu ñuy tudd seen tur yi, mais soxna Kiné Zahra mii toog jàkkaarloo génn nekk na ku nga xamante ne bokk na ci seetkat yi nga xam ne fii Sénégal xaaju ñi siiw ñëpp ak ñi nga xam ne ay borom daraja lañ, moom la ñu wooloo di ko xoolloo. Am na sax ci ay seetkat yoo xam ne moom moo leen seetal. Kon soxna Kiné Zahra, li ngay wax nii dañ koy firnde, doon na témoignage boo xam ne dañ ko doon def, macha Allah. Waaye tamit di la wax nga joxe li nga xamante ne moom mooy adresse bi, ku la soxla ak numéro. Waaye dégg nañ tamit ku naqaree jot na. Loolu nag war nga see baaxee ni ñu xam ku la bëgg a jot nan lay def ak ku la bëgg a gis ban yoon lay jaar ba ci yow.
Waaw, soxna Kiné Zahra, bu doon sama sago ku ma woo nag may jot, mais liggéey bi moom mooy dem ba mujjantal bi yow doo am jotu téléphone bi. Naqari naa jot nag, maa ngi ciy jéggalu ñépp ñi nga xamante ne dañuy woote bëgg maa jot man personne te mënuñu maa jot, ndax boo wàccee yaa ngi ci yeneen liggéey yi nga xamante ne yi nga war a def ak pareen saay ñi ngay faral di seetal à distance, da ngay dem ba mujjantal bi doo am sa jotu bopp sax. Képp ku ma bëgg a jot daal wala nga bëgg a xam fu ma nekk, adresse bi mooy Zac Mbao, cité Sonatel. Boo ñëwee ba ci poste de garde bi, boo fa taxawee ni kër soxna Kiné Zahra laa jëm, dinañ la indi incha Allahu rabbi. Numéro bi mooy 77 340 49 49. Ni may faralee nag gis nit muy wax ci télé rek, ma gis ko wax li nga xamante ni moom lay dund ak li nekk ci moom. Ndax am na benn jour benn seetkat boo xamante ne daf doon histoire ak ki nga xamante ne mooy njaatigeem. Dama ni leen ñi ma tooga, dama ni leen carrément kii borom xol bu rafet la, wax ci moom li ma gis ci moom daal, ni kii nii di wax ci moom lii moom mooy safaan bi, mooy def nangam ak nangam, te pourtant sama yoon nekku ci de. Man bu ma toogee nit buy wax nii rek day ni may ubbil lépp. Loolu moom Yàlla suñu borom moom moo ma ko may. Mën nga di wax nit sax sama yoon nekku ci, man la kooku de nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, mais ci ñi nga xamante ne ñi may jege la ne nag, bokkut ak n'importe qui ku ma gis wax la li nga xamante ne moo nekk ci yow. Ñi ma jege bu ñuy wax dama naan leen diwkat nangam ak nangam moom moo ko jàpp, diw nangam ak nangam moom moo koy arrivé, diw nangam ak nangam moo koy kii. Mais képp ku ma soxla, boo wootee ci numéro yooyu di nga jot ki nga xam suñu ndaw yi nga xamante ne ñoom lañ bàyyi ñu mën leen a topp ci si li ngeen bëgg. Di wax ni képp ku ci am jafe-jafe, ñëwal ci soxna Kiné Zahra, bul hésiter, incha Allahu rabbi boo ñëwee sa jàngoro dina faju ci bu àndaleeg ndogalu Yàlla suñu borom. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.